Kajoor Production ak Ibrahima Diop moo ñu indil le combat de tous les dangers. Mbokk yi, bii nag mooy avant goût Papa Sow ak Siteu. Mama Lamine moo koy bëre, tarkindaa bi, xale bi xew si jamono, su bëree mu neex, su feccee mu neex, su xeexee mu neex. Ak kan? Ñu ni Garga 2, doomi Parcelles, yaakaaru jàmbaar, Wrestling Academy, di ndaanaan pire. Waa Mama Lamine, lan nga nar sa diggante Garga 2?
Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Ah, xale bi dekkil na Moustapha Gueye. Garga 2, du dégg nga loolu? Lan ngay tontu Mama Lamine?
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane.
Ah cum, bu ko waxee rek mën na ko, ndax ndaanaan dëgg la. Mbokk yi, lamb ji nag en direct lay doon. Pay per view seen affiche.com. Miin ngeen ko, xam ngeen ko te tàmm ngeen ko. Li ngeen soxla ci lamb, seen affiche dong moo leen ko mën a jox. Live de midi à 21 heures. Boole kook direct bu musul am fenn. Triplex. Jële mbëri seen kër, indi leen ba si biir stade bi. 1500 dong la. Jëndal sa code ak dièse 144 dièse. Nga bës 5, def étoile 346 360 étoile 1500, nga bës dièse. Bu fekkee ne da ngaa nekk Europe wala États-Unis, fi nga daan jaar rek ngay jaar. www.senaffiche.com.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziare wit, di la dox sa wàcc waay, di wax onge billah, bismillah, ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ si Abdourahmane Mbacke, yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu Baye Karim Mbacke Fall lu baax a baax ak taawam soxna May, di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan, borom jàmm gën, borom Sika Mbaaw, ak maam Cheikh Anta Mbacke ak sëñ Fallou Fall. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa jàmm gën, waa Sika Mbaaw, waa Fora, jaaykatu yàpp yeeg jaaykatu ngooñ yi, kuy ga ñëpp maa ngi leen nuyu, tëli maam jaara. Waaw, soo déggee ma leen di tudd kay, xam nga li may xaar ci ñoom leen rek mooy mobilisation, mooy ko ñoom ñëpp ñu génn, ñëpp tund ma lim yëpp, ñoom ñëpp ñu génn ñëw soutenir ma, feesal stade bi dell, ma tuus lu rëy, bëri lu neex, daan ñibbi. Mun ngeen gis bu ko raw, ndax man mii gëj naa ko def, ndax dëgg yàlla dama doon ñëw njuug rek dem, mais taas mba taas moom foog ma tegaat ko fi. Waaw, ndax sama yëf la, te dañ ne doomu géwél lu mu war a def wayaane. Waaw, man nag loolu laa war a def. Waaw, dama war a ñëwaat rek andiwaat lu bees tax. Waaw, am na xeex, am bëre moom, wax dëgg yàlla, combat yi ma gën a neex sama combat boobu si la bokk. Waaw, am na lépp, ndax yow moom lépp ngay wax, am na dóor, am na song. Concentré mooy lekk ba suur, tëdd nelaw, xam nga problème boobu laay def, lekk ba suur, tëdd nelaw, relax bu baax, loolu laay def. Du ma dem fenn, du ma dem dara, wax dëgg yàlla. Baax na, xëy na ñoom ñoo koy wax. Waaw, nañ bàyyi baar bi sifle rek. Man góor mënuma te góor ëpp ma doole. Waaw, doole nag yàllaa ko yor te moo koy séddale ay jaamam. Man nag li mu si war a bay, bay naa ko, muy sama waar. Moom mi am doole nag, bu arbitre ne prime na ma ko wan. Na ma wan ni daa am doole rek, imposé. Man du ma ko def sax, mënuma imposé. Non, pour lan? Man yàlla xam na ne may dugg ci làmb ba léegi kenn mësuma conseillé nii ngay bëree, nii ngay def. Ku mënul wax nag, ku mënul jëf di nga wax. Waaw, wax yi nag dama koy dégg, mais li may bëree ci digg géew bi la nekk, te làmb kenn du ko bëree te ñëwagul. Waaye man ku yàlla bind, bu arbitre ne pip, li ma war a def laay def. Sa tag je cogne et je gagne. Seetaan naa la samay combat yëpp, képp ku ma jàkkaarloo dinaa la ko wax. Waaw, léegi na toog ba ma xaar ko, ba ma attaqué ko, ba koñe ko, ba gañe ko, dina xam ne loolu yëfu jàmbur loolu sama yëf la. Ku ma ko mos wax defal naa la, moom na xaar rek, bu ma ko deful mu soog a wax. Waaw, mais mu mun a ñàkk foofu mu am. Ma ko war a fóot ba mu set, jox ko gars yi. Non, jaru ko, jaru ko passé kay amu ci. Man bu ma la fóotee ba nga set, bu ma la weeree feer amul ci yow wàll. Waaw, dama koy weer sax nag, lu mënta ñàkk fa mu am. Yooyu yëpp yow yaa koy wax, mais man la ma lay wax mooy bu ma ko fóotee ba mu set, su ma ko weeree du jarul muy paas ay feer ni di paas, jaru ko. Waaw, parce que mbëru ñaari kele da nga koy nangu lim mën. Dafa mën song, dafa mën caxabal. Waaye man déggul ma la ma la waxoon laa lay wax, bis bu ma caxabalee tànkam yi dootu ko fekk. Bu ma cabaxalee ay tànkam du ko fekk. Dinaa ko damm ba damm fu mu nekk. Garga 2, qui es-tu? Tu es qui toi là? Je dis toi, tu es qui? Soo ma caxabalee naa damm sa tànk yi nga maa ko tëkku, maa ko tëkku, maa ko jël, maa war a bëre ak moom. Bu ma ko ñemewul kan laa ñeme? Mais xanaa mbër nag boo ko jëlee nag waroo ko ragal nag xanaa. Na daan na ndoof ñi mu daan yëpp, man xal gis naa leen, mais yooyu yëpp intéressé wu ma. Man ce qui m'intéresse mooy entre man ak moom. Lañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Bu njëkkee woon ci man du jaar sentel da ko caxabal lu mu ci jëlee. Waaw, ku la jël daanu, ku la jël daanu. Dañ bàyyi ba yegg ci loolu. Maa wala nga wax ne Valdo mburu foofu ko fëriñ, mais man ak moom duñ benn. Na xulle ba sama loxo bi dal ko. Waaw, loolu rek laa ñaan. Xulleel ba sama loxo bi dal la, dootu ko defati. Ah, ambulance rek, ambulance am na ci wàll de. Waaw, CTO moom ndaamal màcc la, mënu koo bañ. Man mi waaw maa sut ku raw Garga 2. Garga 2 ndaama la.
Waaw, wala jàmm rek laa koy ñaanal. Waaw, di sàkk moom aussi mu ñëw ci jàmm ci bis bi. Man it maa ngi koy sàkk, di ko ñaan, di ko wax képp koo xam ne ni yaa ngi waajal pour ñëw le 22 boobu, waaw, nga ñëw fa, ñu ngi sàkku jàmm si fair play, xam nga, si lépp ka fooree. Waaw, Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbi. Loolu laay sàkku ci moom. Effectivement, waaw, en direct la seen affiche.com. Na gars yi dem jënd code yëpp. Waaw, teel ko mën a xam nga, teel ko seetaan daal, parce que tey jii man Gambie, foo xalaat ci àdduna rek nit daf ma fay bëggee. Waaw, te nag war na nag ñoom ñëpp ñu dem jënd code yi. Waaw, profité seetaan Mama Lamine ak Garga 2 le 22 mai avec Kajoor Production. Lutte TV di ko teg en direct seen affiche.com. Waaw, woote nag mënul ñàkk. Maa ngi woo waa Gambie aussi tamit, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waaw, di woo waa Jonowaar, waa Ñoojoor, waa Joal, waa Diofior, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo waa Guy Ndiaye Bambey, maa ngi leen di woo Sëñ Ablaye borom Guy Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar. Yaa ngi dégg, di nuyu waa Diofior aussi, di nuyu waa Joal, di nuyu waa Samba Dia suma maam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa di nuyu waa Caajaay, waa Fissel Mbadaan, maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax, sama dëkk papa la. Waa Caajaay ak waa Fissel Mbadaan, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Di nuyu sama doom baay yëpp, maa ngi leen di wax combat bi seen combat la, lu ci waaye mën a jàpp na nga ko jàpp. Di woo waa Jàmmagën nag, waa Sicap Mbao, waa Tëli Maam Jaara, waa Guy Daara, Caaroy Géej, Caaroy Azir, Pikine, Yëmbal, benn baraak, Malik, Malika, Jaxaay, waa Jaxaay aussi tamit maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Voilà, di woo ñi nga xamante ni tey, waaw, Yàlla mu leen bàyyi caabi féete leen ginnaaw, mooy ñi ne ci kaso bi, ku ci mel ni Morba, sama xarit la woon, xam nga, Yàlla moo ko teg ay natt ba mu nekk fa, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko moom. Bàyyi ndaw noonu, kooku sama xarit la, kooku lu muy def moo raw jàpp si combat bi. Kooku dina def te duma ko yëg, ay waa këram def te duma ko yëg. Waaw, moo tax nag maa ngi koy siyaar bu baax. Di nuyu Kanté borom Italie, di nuyu Baye Jili yam li xaa Tarkinda, maa ngi koy nuyu bu baax baax. Ñooñu sonn lañ, dañoo sonn. Pape Cissé Séri na koy Cissé aussi tamit maa ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax a baax a baax. Di woo suma papa, papa Mourtala Talla Puno, waaw, borom Yoof, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko siyaar. Di nuyu suma maman madame Sarr, di ko woo ci combat bi bu baax a baax a baax ngir mu ñëw jàppale ma. Aziz Ndiaye, Baye Ale Ndiaye, ah Masata Ndiaye, waa kër Ndiaye ni yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, dama bëgg ngeen jàppale ma bu baax a baax a baax. Surtout ma Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, dama bëgg ngeen jàpp ci combat bi bu baax a baax, ndax man seen xarit laa, seen doom laa. Waaw, loolu yëpp garaawul, après la. Maa ngi woo ñooñu ñëpp ñu jàpp. Balla Gaye sax maa ngi ko woo ci combat bi mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi. Frère, jàppal ci combat bi. Di woo suma jàmbaar yi nag, tarkindaay, maa ngi leen di woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Bu ma jëlee nuyoo bi, affaire bi nag teg ko ci sërif, mooy woo naa ñëpp ak Abdou Seck ak gars yi, ñoom Abou Ndiassé, ñoom Taxe, ñoom ñëpp, ay Sita Sita tamit maa ngi koy ñaanal combat bi, Yàlla may ko ndam ci moom Papa Sow. Waaw, di nuyu waa jàmm gën ñëpp ñëpp ñëpp, jaaykatu yàpp yeeg jaaykatu ngooñ yi, waa Fora, waaw, waa Tëli Maam Jaara, ñëpp maa ngi leen di bégee. Waa gétt gi nga xamante ni sama lépp fa la nekk. Waaw, maa ngi leen di woo ci combat bu baax, ñoom Ousseynou Diallo Karbala, Sidou Oumien, Assane Kaba, Vieux Ndiaye, Vieux Nia, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Assane Ndiaye suma xarit, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax, ngeen ñëw jàppale ma bu baax, Yàlla may ma ci ndam ci kàttanu Yàlla. Madame Sarr, madame Sarr suma yaay, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la wax na nga jàpp ci combat bi. Di wax noonu suma papa na ko jàpp, muy Pa Abdou Sarr, suma papa la, suma lépp la. Di ñaanal suma waa kër nag, di ñaanal suma waa kër bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Open press bi nag mënu ko ñoo xam kan la, mais xam naa ne semaine bi bu jeexee, ci semaine bi ñuy dugg rek dinañ ko xam, mais xam naa ne semaine combat bi daal lay doon, parce que boobu mooy ëpp kii quoi. Voilà, maa ngi nuyu sama seex, sama sërif Taali Amadou Lamine, sama waa kër yëpp, sama yaay maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Barka maam Serap Fall, jaajëf.
Kajoor Production ak Ibrahima Diop moo ñu indil le combat de tous les dangers. Mbokk yi, bii nag mooy avant goût Papa Sow ak Siteu. Mama Lamine moo koy bëre. Tarkindaa bi, xale bi xew si jamono, su bëree mu neex, su feccee mu neex, su xeexee mu neex. Ak Kan ñu ni Garga 2, doomi Parcelle, yaakaaru jàmbaar Wrestling Academy, di ndaanaan pire. Waa Mama Lamine, lan nga nar sa diggante Garga 2?
Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Ah, xale bi dekkil na Moustapha Gueye. Garga 2 du dégg nga loolu, lan ngay tontu Mama Lamine?
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane.
Ah cum, bu ko waxee rek mën na ko ndax ndaanaan dëgg la. Mbokk yi, lamb ji nag en direct lay doon. Pay per view seen affiche.com. Miin ngeen ko, xam ngeen ko te tàmm ngeen ko. Li ngeen soxla ci lamb, seen affiche dong moo leen ko mën a jox. Live de midi à 21 heures. Boole kook direct bu musul am fenn. Triplex. Jële mbëri seen kër, indi leen ba si biir stade bi. 1500 dong la. Jëndal sa code ak dièse 144 dièse. Nga bës 5 def étoile 346 360 étoile 1500, nga bës dièse. Bu fekkee ne da ngaa nekk Europe wala États-Unis, fi nga daan jaar rek ngay jaar. www.senaffiche.com.